Ay ja doore kox yéen kay groupe des médias may xam na ni kon haute cour de justice yegg nga nag si dëj dëpp gi, maanaam impasse. Tribune yéene kay ne bul yàkkamti, xaaral ma toj yax ba soxal mbir Ismaïla Madior Fall kaka tuumaaloo ne da koo ger, génnaat na ca wax ja ba mu set. Il s'est dédit, weddi na boppam. Xanaa kon carte gi leer na, lan noonu yi bëggoon dalul Ismaïla Madior Fall, ndax setal nañu ko ba mu set wecc. Iso am na ndam, la ca des kay mooy yoon na def liggéeyam. Ma des si wàllum yoon ak Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, mu ngay daan xaafu ci Tribune yéene kaay jëm ci wér gu yaramu Farba Ngom. Nee na xanaa yéen seen ak yaram du daw laa la wax, xanaa yéen seen yaram du daw. Man li may laaj moo di lu tax dama ne politicien sénégalais yi di fowee bakkenu doomu aadama? Génn leen ci li ngeen ne. Médecin yi ngeen tànn lañ leen xamal moo di Farba Ngom place am nekkatul kaso ba, dafa feebar, wopp na, toog fa nag mooy bakkenam mi ngi ci xottu gerte. Waaye loo leen di xaar? Génn leen kii laa la wax, wala bakken ngeen di laaj? Alioune Tine ci Tribune yéene kaay na génn leen ci li ngeen ne, caaxaan baaxul. Buuba Nduur di ko dëggal ci Les Échos, nee na caaxaan baaxul, dëkkee saaga, xaste, yàq de, dàgg sante ak ay menaces. Dama ne lii mooy dakk ci mim réew. Buuba Nduur dugal na ay plainte de, dugal na ay plainte sa cybersécurité. Laaj ma ku muy clamé, kii ñuy wax Feuz Ñaa, ñu ne deetawaay mu clamé kii ñuy wax Ibrahima Gueye. Nay leer, Buuba yemu sa, dafa porter plainte ba porter plainte contre Alxam, maanaam X. Société civile bi si Sud Quotidien ne kon réew mi nag fi ñu toll nii, fii ñu toll nii, xol yi neexatul benn yoon. Gaañaa ngay porter te plainte rek, plainte yaa ngi mel ni tulleex màlle. Lii rek tax nag ñu war a lijjanti grève ñi di liggéey ci wàllum yoon. Babacar Ba, Alioune Tine ci Sud Quotidien di ca yóbbante ay kàddu ilimaani jëriñu di Ousmane Sonko. Nee nañu ko jot na nag, dama ne jot na nga jóg taxaw lijjanti lu ni mel, ndax nag fii coow li toll nii yaa yor livre solution bi. Kon Sonko, ubbil page, génne solution, ndax coow li jeex fa coow li kay di jax-jaxi. Walf Quotidien nee na mooy Pastef malaise la ko tuddee. Nee na gaañaa ngay xeexoo seen biir, xàmmeetuñu militant beex leader ba, ña ngay dàggasante, def ko robinet mbedd, jël Pastef def ko ndumbelaan, ku wax rek ñu xataraayu dal sa kaw. Soo ko weddee laaj ko kon Ousseynou Ly. Point Actu ne kon moo taxit ba militant yi xataraayoo ci kawam, moom Ousseynou Ly dafa génnaat defaraat ay kàddoom. Nee na bi may wax kilifa kenn du ko gàggantee ci mbedd, wax jooje Sonko moomu ko. Faala Fleur ne ko dootoo ko defati, dama ne nii nga def moo gën ci yow. Fii kekk la laa la wax, benn kulunaa du fi naane ñeex. Sonko rek ak ku mu manti doon laa la wax, ak ndombal tànk boo mën a yor ci miim réew, boo naagoo foog na yaa ngi ca donkaasu gi boo war a mën a tiim pros ne danga koy yeb. Ñun militant yi laa la wax ñoo lay wàcc suuf dëj la sab ànd. Laa si yéene kaay ne kon carte gi leer na, ñii ñoom Sonko kase. Waa Jomaay nag xanaa bokkatul ca projet ba, wala Jomaay nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Jomaay? Damay laaj rek nag, ndax li ne fàng kenn du ko jeex. Militant yi may ñu dara président Jomaay, mu ngay jot wàllam ca xas ya. Jomaay nag war a gérer kon caprice waa Pastef ak jafe-jafe askan wi fii réew mi toll laa la wax. Enquête yéene kaay ne fii réew mi toll de, secteur BTP ñoo si gën a loru, ndax 70 % des marchés publics daf leen a échappé, rëcc na leen. Waaw, sunu entreprise nationale yi, Vox Populi ne kon lii la ARCOP bëgg mu dakk, ndax faw privé national bi jël seen place bi ñu moom laa la wax ci commande publique bi. Vox Populi ne ARCOP nag engagé na ka engagé kay. Tribune yéene kaay nee na mooy monsieur le ministre Guirassy. Tëggaat système éducatif bi, lii la woote moom Guirassy. Yootul L'info yéene kaay, monsieur le ministre de l'Éducation nationale mu nga say tracé laa la wax les contours d'une école nouvelle, école bu bees tàq bu ànd ak njàng mu am qualité. Waaw, lii la woote. Amal na lancement officiel atelier national de cadrage et de stabilisation de la planification de la réforme circulaire. Monsieur le ministre Guirassy nee na école bi ñu bëgg mooy école bi nekk kon au service d'un projet de société méngoox sunu doxalin, mooy école bi nga xam ne dafa méngoox vision Sénégal 2050. Monsieur le ministre nee na mooy école bi nga xam ne dafay tënku ci New Deal technologique. École bi ñu bëgg mooy bi nga xam ne day bàyyi xel ODD 4 bu Nations Unies, nga xam ne la mu digle mooy njàng mu am qualité. Réew mi quotidien ne kon fii ñu toll nii daal, fii réew mi toll, dama ne tuuti wax jëf lu bari la Moustapha Guirassy woote. Nii lay doxee. Ministre de l'Éducation nationale nee na dañuy tëggaat système éducatif bi. Ah kay, ka tëggaat, defaraat, yeesalaat lii quotidien nee na mooy président Macky Sall. Moom Sall ngaari lam toora mu ngay yeesalaat parti bi de, parti APR. Dama ne mu ngay defaraat jàjj yi laa la wax. Jàppal, jël na Pape Malick Ndour def ko coordonnateur convergence des cadres républicains. Amidou Anne mu dénk ko cellule analyse prospective. Pape Mahawa Diouf, Marème Thiam Babou, Mame Gueye Diop ak Saourou Sène mu dénk leen kaddu parti bi laa la wax. Laas yéene kaay ne Macky Sall mu ngay yëngal gësëm. Tribune yéene kaay ne kay boroom yëngal gësëm kay moo di ñooñu Malo ja Caam ya gaañaa ngay yëngal di gësëmati. Troisième plan d'action la ñu décrété, daañ gàllankoor liggéey bi ci kër docteur. Yootul Tribune Sport ma nga cay fësal kon Babacar Ndiaye, njiital TFC. Ah kay, dafa bokk ci ñi samp seen dënd ngir jiite Fédération sénégalaise bu football. Nee na man li ma woote moo di football bu méngoo jamono, footballeur bi mën a am IPRES, jël retraite, am protection sociale laa la wax. Babacar Ndiaye, njiital TFC, nee na ay réforme profonde laa bëgg andi ci football bi laa la wax fii ci réewum Sénégal. Njiital TFC ne kon li muy proposé moo di nu valoriser bu baax nag suñu football local. Fi ñu toll nii, suñu football national bi li ko raw dafa bari, faw nag ñu tëggaat ko, amal benn virage à 180 degrés. Boole ñu dénkee Fédération sénégalaise bu football si ñett yi lañu koy yor: gouvernance bu mucc ayib, waaye it lépp tëddee ñaaxaanaay mu di transparence ak éthique. Maa ngi ci Réew mi quotidien, nee na waa ji di Kocc de am na 5000 ci ay plainte laa lox yu Tegu ci aw ndoddam ak juróom-ñett ci ay chef d'accusation. Libération yéene kaay ne ñii xamul Kocc tey ma wan leen ko. Mi ngi wan ab nataalam, mu nga jay fësal benn waay bu guux ay lexam, def ay faasam, takk ay lunette, boole ca reeju neex. Ay reejoojee la làqu ca gannaaw feeñ na nag. Le Quotidien yéene kaay ne fin de parcours pour Serigne Issa Touré. Nee na Serigne bi de mujj nañu gis ab néewam ba denc ko, waaye nanu ko dencee noonee la ñu ko mujjee génnewaate ngir mën a def autopsie. L'Observateur nii ah kay, autopsie nag da koy jar, ndax xel tey na laa la wax, xel tey na si na mu faatoo ak njabootam. Nee na xel xalaatul ñu nangu ne dafa xaru, ndax fa ñu génnee néew ba ak teen ba na mu toll ak la ñu fekk sa place ba, dama ne bu dee xaru dina leen jaaxal. Li ci kanam raw li gët. Kon mu ngoog dig daje seeni kay, jàngin jëf.